Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunu mbokk seetaankat yi fii ci chaîne Baol Times, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci seen jataayu parcours Jàngal ma sa bopp, di dalal ay jàngalekat yi nga xam ne am nañ ay jaar-jaar yu am solo yoo xam ne suñ ko waxtaanee dina jëriñ askan bi. Mu mel ne sunu troisième numéro tey ci parcours, ñi ngi dalal monsieur Djigo. Monsieur Djigo, professeur d'histoire et de géographie ci lycée d'enseignement général bu Diourbel. Monsieur Djigo, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak sunu mbokk seetaankat yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, monsieur Fafary Seye. Balaa may commencé rek, dem naan rabbi israh li sadri wahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek mu doon luy amal askan bi njariñ. Damay commencé sama kàddu nag ci ñaari fànn. Bu njëkk bi di nuyoo, ñaareel bi di ay cant nga xam ni war naa ko def ci ay nit. Waaw, nuyoo bi nag damay commencé ci yow ak waa Baol Time, équipe bi nga xam ne yéen a organiser émission bi di Jaar Jaar, Jàngal ma sa bopp. Di leen nuyu, di leen sant, di nuyu sama collègue yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Ñi ma bokkal cellule ak ñi ma bokkulul cellule, ñun ñëpp benn lañ. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu surveillant yi, mooy corps de contrôle lañ ko mën tuddee, ñoom ñoo nekk ci lycée bi, dalee ko ci Paa Ndiaye seen mag. Waaw, moo xam ne dama ko sopp lool, di ko nuyu, di ko jox nuyoo bi mu jàllaleel ma ko ci surveillant yëpp. Waaw, di nuyu également administration bi, di ko commencé ci proviseur, moom mi nga xam ni moo yëlif école bi, moo ñu yëlif, yëlif élèves yi, yëlif ñëpp, moom mooy chef d'établissement bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla yan bi oyof ci moom, parce que yan bi rëy na lool. Waaw, école bi booy xool mooy école bu gën a rëy ci région bi. Maanaam booy xool autorité administrative yi Yàlla teg ci Jurbel yëpp, amul kenn kenn koo xam ne yaa ëpp li ngay gérer ci nit que monsieur Dembélé. Waaw, ci région de Diourbel mën naa ne amul kenn koo xam ne kii rek yor nga administration boo xam ne li fay xëy ci doomu aadama toll na ni li xëy fii ci lycée Ndayane. Kon ñu koy ñaanal Yàlla yan bi oyof ci moom.
Amiin.
Waaw, di nuyu également élèves yi nga xam ne ñooñu fi dajale, mooy la centralité. Bu élève amul woon fii duñ fi toog. Kenn ku absent ku ne liggéey bi day continuer, waaye bu élèves yi ñëwul dara du am. Waaw, di leen nuyu, di leen ñaanal rek. Ñi nga xam ne ñu ngi ci classe intermédiaire yi, ñu leen di ñaanal ñu passé classe supérieure. Ndongo yi nga xam ne dañoo war jànkonteeg ay examen, maanaam dañ leen di natt bu at bi jeexee, ñu war def seen baccalauréat pour jeexal seen cycle secondaire, ñu ngi leen di nuyu ba pare di leen ñaanal réussir, ñoom ñëpp ñu réussir dem université poursuivre seen étude supérieure. Voilà, loolu laa amoon ci nuyoo. Cant yi nag moom may commencé si sama ñaari waajur rek xanaa, bu dul woon ñoom dara du am. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ma tette, waaw, dugal ma école, def ci man lu ñu war def ci man, waaw, ba ma man toog fii tey di wax. Donc di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant samay nijaay nag. Dama am ñaari nijaay yoo xam ne manuma sant te sant ma leen. Ñoom ak sama yaay ñu bokk ndey ak baay, muy sama tonton bi ma yar, daanaka mën naa ni mooy tonton Bassirou Gueye. Lépp li ma am ci jàng, ginnaaw Yàlla moom la. Waaw, sama nijaay bi nga xam ne moom itam mooy monsieur le maire El Hadji Gueye, di maire de Bokhol, di ko sant lu bëri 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 bëri. Waaw, ku mën a seetlu nit la, ku mën a bàyyi xel nit la, te du ko feeñal. Moom bu la defalee sax, boo ko waxee mu mer. Waaw, di leen sant bu baax, di sant sama famille, di sant xarit yeeg mbokk yi nga xam ne ci ñu seen loxo laa jaar ba agsi fii, ñoom ñëpp maa leen di sant. Waaw, jërëjëf.
Am na koo fàtte, soxna Xadijatu.
Soxna Xadijatu sama kooku moom ci biir parcours laa bëggoon ñëw, parce que parcours am na fu ñu dajee man ak moom ci parcours.
Excellent, très bien. Alayhi salaam, noonu laa lay faral di woowee ndax seq bu ñu seq jàmm ak yu bëree bëri ñu koy partagé depuis nga nekk Diourbel. Mel na ne lycée Ndayane, yow yaay professeur bi gën a jege école bi. Loolu tax na 12 mois sur 12, alayhi salaam, yaa ngi école. Lan mooy justifier, lan moo waral sa amour ak école, lan moo ko déclenché?
Waaw Pape Fary, njàngale mi doon sama métier. Daanaka dama ràññee rek bëgg. Du circonstance moo ma ci dugal, du jaaxle moo ma ci dugal, bëgg-bëgg moo ma ci dugal. En fait dama bëgg a jàngale.
Waaw, dama bëgg jàngale. Xam naa dinañ ci ñëw tuuti. Virus bi depuis école primaire la ma dugg.
Depuis école primaire.
Waaw, ma judd, yaru, nekk ci famille boo xam ne également dañuy jàngale. Sama nijaay bi ma yar day jàngale, jabaram di jàngale. Waaw, kon nag mën naa ne virus bi foofu la ma duggee. Ba pare nag ma dëkk ci buntu école bi. Waaw, naa ko ma dëkk. Donc lu ñu doon wax léegi rek mooy sama diggante ak école. Dama ñëw Diourbel, aw ma beneen famille fii bu dul Ndaayaan. Mooy prof yi ma seqal ak gardien lycée bi nga xam ni mën naa ni mënuma ko seet ci samay xarit fii ci Ndaayaan. Moo tax toujours maa ngi ci lycée bi. Suba maa ngi ci lycée bi, guddi maa bisu Tabaski sax damay ñëw ci lycée bi toog bu ma Tabaski Jurbel. Waaw, daanaka mën naa ne amul benn bis boo xam ni rek dinaa yendu ci Jurbel te du ma ñëw lycée Ndaayaan. Waaw, muy grande vacances, muy lépp. Waaw, école bi moom mooy sama kër laa ko def.
Dëgg la, loolu moom moo tax ma teel ko laajte balaa ma koy fàtte, parce que loolu nekk na lu am solo. Alayhi salaam, tudd nga sànq ci sa école primaire, mais tudd nga aussi ci say origine, ci say waajur. Mel na ne tudd nga aussi dëkk bu ñu naan Boqol. Ku la xam dégg na ko ci yow, ci fonk goo ko fonk. Ndax ki nga xam ne lépp lu xew mu dem, Tabaski mu dem, mu dem si ñaan gi aussi muy màggal gi. Boqol daal, ku xam monsieur Djigo xam nga Boqal ci moom. Alayhi salaam, ndax Boqal moom mooy sa origine?
Waaw Baye Fary, man Boqal laa ganee àdduna. Boqal laa ganee àdduna en 1980. Donc le 20 avril 1980. Donc si laa ganee àdduna ci dëkk boobu ñuy wax Boqal. Muy dëkk bu mag, dëkk bu mag. Lu gën a siiwal Boqal mooy El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu. Bu mu génnee gaay di sàkku ji xam-xam, Boqal la njëkk a jaar. Fa la njëkk a jàngee ba am fa ay lijaas yu mu fa war am, soo ko continuer dem sàkku ji xam-xam feneen. Waaw, Boqal di dëkk bu mag. Tuddul woon Boqal nag bu njëkk, Seedoor Kër Demba Maram la tudd. Xam naa ni histoire bi day gudd lool, mais par la suite Boqal a changé de nom pour devenir Boqal, muy sama village natal. Donc fa laa juddoo. Booy xool Boqal, daanaka ay wolof lañ. Man ma cosaanoo nekk am sant tukulóor, muy Jigo. Jigo yëpp tukulóor lañ, parce que sama maam jógewul Boqal, mais dëkk bu ñuy wax Dimar la jóge. Dimar, c'est dans le Fouta quoi, après Fanay. Donc Dimar foofu la sama maam jóge. Daanaka booy xool ñu sant Jigo ñu bari ci Sénégal, seen maam benn famille la, seen maam Dimar boobu la jóge. Fa la jóge ñëw sanc ci Boqal, mais sancul Boqal, dafa fekk Boqal mu ñëw sanc fa.
Par ay wolof.
Waaw, ay wolof. Daanaka daal ay pël lañu ak ay tukulóor, mais wolof la ñuy wax. Waaw, sama yaay moom cosaanam olof la, mi ngi tudd Khady Gueye. Moom cosaanam olof la. Ñoom seen maam mi ngi jóge dëkk bu ñuy wax Njërba, su ma juumul. Njërba ak Boqal daanaka mën nga ko dox. Ñoom seen cosaan diggante Boqal ak Njërba lañ. Waaw, foofu la kii. Sam pap moom cosaanam moom Dimat la, dans le Fouta. Donc fa lañ jóge, fa la Jigo bi jóge ñëw Boqal. Boqal képp ku fa sant Jigo, bari nañ lool ñu fa sant Jigo, mais ñëpp c'est la même famille. Daanaka Sénégal koo fi gis mu sant Jigo rek, ay mbokk lañ. Waaw.
Kon Jigo yi nekk Jurbel aussi ay mbokk
Jurbel ay mbokk lañ. Pa Ousmane Jigo, directeur bi ma ñëwee fii, dafa ñëw mu ni ma: "Fu sa maam jóge du Dimat?" Ma ne ko waaw. Après muy wax ba génneel ma mbokk digganteem ak moom. Thierno Jigo sama mbokk la. Waaw, ñoom ñëpp jëm ni la képp ku sant Jigo, c'est une seule famille, amul ñaar. Benn famille la, ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Ay jàngalekat alxuraan lañ. Waaw, nekkoon biir Fuuta. Waaw, mais Jigo bi sax gën naa kawe foofu, parce que Jigo booy xool origine am, ce sont les Jigobe. Fa lañ dem ba naan Jigo. Les Jigobe, c'était des caravaniers quoi, des commerçants qui quittaient l'Égypte pharaonique pour venir vendre leurs produits en Afrique de l'Ouest. Ñoom fa lañ doon jóge di ñëw. Bu ñuy dem, dañuy yóbbu ay gomme arabique, dañuy yóbbu ay ñebbe, des céréales, dañuy yóbbu ay cuuraay, mooy de l'encens, di koy yóbbu Égypte pharaonique di ko jaay. Bu ñuy ñëw indi ay produits jëlee ko Égypte nord di ko ñëw, ñu leen di wax des Jigobe. Loolu moo dem ba indi Jigo bi ngay dégg nii. Voilà.
D'accord, mais kon sa ay parents doon nañ làkk wala làkkuñu?
Waaw, doon ñu du ñu làkk nag.
Du ngeen làkk.
Waaw, man sama papa tukulóor la, mais déggul tukulóor. Waaw, sama yaay sax moom moo tane ci tukulóor bi. Ay tukulóor lañ, mais dañoo ne ci biir olof yi ba olof bi, xam nga boo yaroo ci biir olof moom olof rek ngay wax. Waaw, ba pare sa yaay di olof, nga yaru ci famille olof. Voilà, moo tax moo waral olof bi. Moo waral, waaw, mais nag kenn ñu jëw ci
Ci tukulóor di nga bu ñu waxee di nga D'accord, da nga nekk sa taw papa wala?
Waaw, bu ñu waxee di nga Non, mooy mun a mooy sama, am naa mag bu jigéen, maa topp ci moom. Mooy mun a jugoo, mi ngi bokkal moom.
D'accord, foofu nga duggee l'école wala?
Waaw, fa laa duggee école. Maa ngi dugg école 1987. Maa ngi am 7 ans si laa dugg école Bokkal. Fa laa defee sama cycle primaire yëpp. Fa laa ko defee ci Waaw, avant jàng naa alxuraan.
Jàng alxuraan avant wala?
Wàccu ma nag. Waaye jàng naa alxuraan.
Parce que jàngal?
Parce que Bokkal, système bi du système daara. Bokkal daara amoon na fa bu njëkk, mais avec léegi nii daara dafa mel ne daal dafa xaw dellu ginnaaw. Système arabe bi moom lañ privilégié. Boo nekkee école primaire, maanaam balaa ngay dugg, boo amee âge yu dem jardin d'enfant, ñoom amuñu jardin d'enfant, ñoom école arabe ngay dem. Léegi école arabe système mooy lan? Boo ñëwee 8 heures ba 10 heures, alxuraan ngay jàng. Boo ñëwee, oustaz da lay jox li nga war a jàng, sa dars, nga dem jàng. 10 heures nga ñëw tari. Boo mokkalee génn récréation, boo mokkalul doo génn. Léegi bu ñu génnee récréation nag ba dellu si waat, boobu arabe pur et dur ngay jàng. Da ngay ñëw ñu jàng la arabe, léeg-léeg nga am leçon naxwu, léeg-léeg nga am leçon fiqh, léeg-léeg nga am leçon vocabulaire. Donc moom lañ lay jàngal. Même géographie sax dañ ko daan def, ay géographie en arabe. Yooyu yëpp dañ ko daan def quoi. Looloo tax sore nañ lool nañ ci alxuraan bi, mais wàcc ñu ko.
Macha Allah, kan moo la jàngal?
Oustaz bu ma gën a marqué bare nañ, mooy oustaz Sow.
Sow.
Oustaz Idrissa Sow la tudd. Waaw, moom Bokkal la ne woon di jàngale ba gannaaw gi maa ngi ko doon dégg côté Gaaya, ba mujj mu nekk Dakar. Waaw, oustaz Idrissa Sow dafa nekk pédagogue bu mag a mag a mag a mag, bu mën a jàngale. Mu ñëwee Bokkal école arabe, fekk avant moom ñu ngi doon jàng ci benn oustaz bu tudd Umar Poñ. Après kooku mu demee si lañu indi oustaz Idrissa Sow. Léegi moom moo ñu formé, moo ñu jàngal alxuraan, lépp luñ ci xam daanaka moom moo ñu ko jàngal. Bu mu fa jógee tam, ay élèves yu mu formé woon, ñi nga xam ne ay érudits lañu, wàcc ay alxuraan, mel ne ay oustaz Ngal Gueye, ay oustaz Njambe Ñas, ñoom ñëpp ma leen di gërëmaale ci di leen sant. Waaw, ñoom Iba Gay Sall, ñoom ñëpp ñu nekkoon ak ci daara ji. Ñoom ñoo ñu jël après oustaz bu ñëwee, daanaka ñooñu la ñuy jébbal, ñooñu doon jàngal alxuraan. Booy tari ci ñoom ngay ñëw tari. Waaw.
Ñoo leen
tari surtout oustaz Ngal Gueye. Waaw, moom di sama nijaay. Waaw, di ñoom ñëpp léegi booy xoolee tey ay imam lañ. Am na ku ne am na jàkk jooy jiite. Waaw, ku nekkee tam ubbi nga école ab daara di fa jàngale arab, di fa jàngale alxuraan tey jii boo tey.
Ah, kon ndax bi ngay dem ci école bi loolu gisewuñ ko, amuloon réticence?
Non, du am réticence, parce que xam nga ñun suñu ngone ca Bokkal double flux lañ doon def, lañ doon jàngee français. Double flux maanaam classe bi dañ koy xaaj ñaar. Man su ma xëyee tey du ma gont. Ñi gont ñoom ñooy xëy suba ci suba. Bu ñu xëyee suba ci suba wàcc, man ma gont xëyaat suba ci suba.
Déficit enseignant wala classe moo ko waraloon?
Bon, xam naa ni déficit enseignant moo ko waraloon, moo tax classe yi nekkoon double flux. Léegi nag yow boo nekkul ca tubaab ga, yaa ngi ca arab. Oustaz arabe moom day yor këyitam, xam na ku ne heure boo war jàng fële, boo newul foofu yaa ngi ci moom. Waaw, looloo tax da ngay jàng arab ba dal jot nga dem dal, mais dal du la tàggaleeg arab. Waaw, da ngay alterner ñaar yi. Am entrée en sixième daal jóge Bokkal, parce que boobu amul CM, moo lay tàggaleeg école alxuraan.
Alxuraan nga boole ñaar yëpp di dem.
Nga boole ñaar yëpp.
Ndax sooxewul tamit sa jàng école, ndax daan nga am ay bons résultats, say parents daan nañ ci gis seen bopp?
Waaw, amul benn sooxe nag boo xam ne bii njàngum alxuraan boobu jur na ko si suñu wàllu njàngum nasaraan. Waaw, parce que école nasaraan xawoon nañ ci nekk ñu ràññee ko nag lool lool lool. Loolu léegi naa torop, waaye mënoon naa jàng torop. Waaw, moo tax école primaire maanaam benn kii laa ko def ba CM2, 94 laa am sama entrée en sixième, je pense bien. 92 94, 92 93 yaakaar naa mooy Sénégal 92. Waaw, at boobu laa am entrée en sixième. Bi ma amee entrée en sixième nag dem, xam nga Bokkal amul collège.
D'accord. Waaw, ñu àgg ci collège bi. Yan maître ñoo la gën a marqué ci cycle élémentaire?
Waaw, cycle élémentaire boobu nag maître yi ma ci fa marqué bare nañ. Bi may dal boobu dafa amoon benn maître bu siiw bu newoon Bokkal, monsieur Ndiaye.
Monsieur Ndiaye.
Waaw, monsieur Ndiaye, jabar ji dama fàtte nu mu tuddee, mais jabar ji ko gënoon siiw, xaw ma lan, Mbooj, Faat Mbooj xaw ma.
Ñooñu daal ñëpp ay jàngalekat.
Déedéet, jabar ji du jàngalekat, mais dafa taxoon daal ñu gën ko xam. Waaw, monsieur Ndiaye ci moom lañu dal jàng, nekkoon pédagogue bu mag a mag a mag a mag a mag. Waaw, dictée daaw ko caaxaane, loolu moom gën a marqué ci moom quoi. Moom jàngal nañ 2 at. Mais keneen ku ma gën a marqué foofu mooy monsieur Thioune. Waaw, monsieur Thioune moom itam enseignant bu mag la woon, dëkkoon Louga, mais daan jàngale Bokhol. Dafa njooloon nii, élancé. Waaw, bëggoon art, bëgg littérature, théâtre. Louga amoon ay troupe théâtrale yu mag yu fa newoon. Chaque année daf leen daan indi Bokhol. Fa laa njëkkee gis càkkaaba. Buñ ñëwee def seen prestation théâtrale, nit ñi kontaan. Waaw, moom loolu nit de culture la woon daal. Waaw, monsieur Thioune moom Louga la kii. Keneen ku ma marqué mooy Alfred Birame Ndiémé Mbaye. Moom moo ma yor CM2. Waaw, lu ma gën a marqué ci moom nag, c'était la première fois ñu gis catholique.
Ndeysaan, ci dëkk bi.
Ci dëkk bi, waaw.
Ndeysaan.
Ñu ñëw, ñu ne Alfred Birame Ndiémé Mbaye. Bu ñu ñëwee, xamuñu woon sax luy catholique ak yooyu, parce que boobu ñu ngi CM2. Léegi koor gi ñëw, gars yi du woor, ñu gis ko muy lekk. Ñu ne ko: "Waaw monsieur, yow xanaa doo woor?" Mu ni: "Déet, man chrétien la." On n'en revenait pas. Pour ñun c'est la catastrophe. Waaw.
Su leen xam.
Waaw, parce que ñun boobu mosuñu xam léegi chrétien, ñun pour ñun mooy yéeféer. Xam nga boobu doo xam. Waaw, à l'époque.
Waaw. Si si.
Ñu ñibbi ne: "Ah, suñu maître bi de du woor, nee na du jullit." Mais lan du jullit? Waaw, c'était la première fois ñu confronté wu ak lu ñu xamul, on n'avait pas compris. Waaw, on n'avait pas compris. Mais moom itam mu nekk jàngalekat bu mag a mag a mag a mag a mag. Waaw, mag a mag a mag, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu xam ci école primaire, moom contribué na ci lu bëri bëri, mooy Alfred Birame Ndiémé Mbaye boobu. Boobu nag laa ko gëj gis nag ba léegi, xamatuma fu mu nekk ci Sénégal.
Macha Allah.
Waaw.
Mu mel ne monsieur Djigo, sa pap moo la dugal école.
Waaw.
Di la suivre aussi.
Waaw, sama papa fonk njàngal. Amul benn doomam boo xam ne duggul école, boo xam ne meññ na ko te duggul école wala jàngoo arabe boo amul.
Moom dafa jàng école wala?
Moom jàngul école. Moom jàngul école, moom ouvrier la woon, CSS la doon liggéey. Bu muy dugg CSS, ñu ko fay jël foofu, mu am CDI di liggéey CSS boobu, man juddooguma. Te dem naa bay jàngale muy liggéey CSS. Waaw, muy liggéey CSS. Moom du woon baykat daanaka naa ko bu muy gone daan na bay, mais bu mu amee liggéey daanaka moo tax barewul tool, parce que daawul bay, moom liggéeykat la woon, ouvrier woon CSS. Waaw, mais ku fonkoon jàngale la, ku fonkoon jàngale la. Sam papa daf daan yokk sa at sax pour nga mën a dugg, gaaw a dugg école, parce que boobu xam nga ndal mi dañ naan 7 ans, comme village la, bu dal amee ren di woon dal du am. Waaw, parce que boo jëlee gone yi am 7 ans yëpp, comme village barewul, daanaka day doon benn classe. Léegi diwoon dal du am, dañuy tëb. Léegi nag bu ñu tëbee, yow pour ndalum ren bi bañ la fi bàyyi, day yokk sa at, dem changer say kayit, yokk sa at pour nga am 7 ans, pour nga mën a dugg balaa ñu lay raw. Moom moo ñu dugal école. Lépp lu war, mosuñoo manqué dara école. Je me rappelle jamono boobu, comme saag yi gone di jàngee léegi, boobu amul woon. Gis nga saaku yi ñuy defaree kii, yi ñuy solee ceeb, parce que paa bi tailleur la woon aussi. Muy gone dafa nekkoon tailleur. Saako yi daf ko daan jël ñaw ko saak bu rafet, nga boot ko kontaan lool. Waaw, loolu lañ doon defal ñu dem école. Bu école tijjee, mu xotti la sa yére yu rafet, nga dem. Moom moo ñu dugal école, di ñu tette école primaire. Waaw. Keneen ku jàpp aussi suñu école primaire dëgg mooy sama yaay. Sama yaay jàng école primaire, jàngul français, mais daf daan jënd lampe tempête am, parce que jamono yooyu lampe tempête moo am, mooy yi ñuy def pétrole.
Di ngeen doon jàngee.
Moom lañ doon jàngee. Boobu courant amul. Léegi maire bi day jënd pétrole am, teg lampe, bu guddi jotee mu ne ate jàng. Ñun daaw ñu dem comme gars yi nañ daan def groupe de travail, léegi la gone yi def, mais ñun ñëpp kër ga lañ doon jàngee. Da nga daan gis sax ay gone koñ bi dañ daan jógee di ñëw di jàng ci foofu, parce que boobu lampe du ñëpp koy am. Lampe tempête googu du ñëpp koy am. Léegi bu ñu ñëwee, maire bi bu guddee mu taal lampam daal la ñuy uuf ni acca jàng. Waaw, acca jàngal sa leçon. Boo jàngee pare mun la kaay tari. Nga ñëw. Fenn laa ko doon jàppee mooy l'eau, la glace, la vapeur d'eau. Maire bi su ma jàngul, su ne ma tari rek, su ma ñëwee l'eau, la glace, la vapeur d'eau, l'eau bout à 100 degré nang di ko wax ba benn bis mënu ma: "Jibi, chaque jour l'eau mënul nekk de." Loo bis ba nekk l'eau, mënu ma déedéet. Ak lu ma gën a marqué ci maire bi, cahier devoir bu ñu la ko mosaan jox, bu ñëwee kër gi daal lay xool, mën na la sax dóor, Te du xam kii daf naan cahier bi dafa bare lu xonq, mbind yu xonq yi. Maanaam maître bi bind mu ni sa cahier bi bare na lu xonq yi, dara baaxu ci.
Te mën na doon ay
Waaw, mën na doon ay 10 sur 10. Waaye loolu yëpp pour ñaax la rek, pour nga gën a góorgóorlu. Waaw, ku ci jàpp la. Sama nijaay Bassirou également moo topp sama yaay, mook sama yaay ñoo bokk ndey.
Moom mi ngi woon ci kër gi Bokhol?
Moom mi ngi woon Dakar.
Dakar.
Bi may jàng primaire boobu, moom mi ngi nekk étudiant. Nekk Dakar ba par la suite la dem école normale, ñu affecté ko Tamba. Mais sama cycle primaire yëpp mosuma manqué livre. Annales Alioune Tall, bokk naa ci élèves yi ko njëkk am Bokhol, moom moo ma ko jëndal. Je me rappelle, bu daawoon bu ma jëndaloon livre, day ubbi ci ginnaaw, da koy day bind quoi. Waaw, def jigo di courage nangam sama. Sama maître bu mosaan ñëw ba gis livre bi, sama maître bu ma yoroon CM2 dafa ñëw gis livre bi, Annales Alioune Tall, mu ñëw ne ma: "Yow, foo jëlee lii?" Ma ne ko: "Lii de sama nijaay moo ma ko jëndal, mu ngi Dakar." Daf ko nangu. Daf ko Waaw, bu ko nangu, bu ñëwee ci livre boobu la doon joxe exercice waa classe bi di def.
Yombutoon à l'époque.
Maanaam jàppale na ma, jàppale na yeneen élèves yu ma bokkaloon classe.
Macha Allah.
Waaw.
Nga am entrée en sixième, après dem ci CEM bi wala boobu Bokhol amagul CEM?
Waaw, boobu Bokhol amagul CEM. Boobu boo amee entrée en sixième, ñëpp Dagana lañ doon daje.
Dagana, d'accord. C'est à combien de kilomètres?
À 12 kilomètres de Bokhol. Waaw, à 12 kilomètres fa laa defee sixième.
Mbaa amoo jafe-jafe nekkin?
Waaw, Dagana moom amoon nañ fa tuuti jafe-jafe nekkin. Waaw, amoon nañ fa tuuti jafe-jafe nekkin, mais jafe-jafe bi nekkul ci nit ñi ñu nekkoon, maanaam kër yi ñu newoon, dañ leen doon teg lu ñu mënul. Parce que boobu da ngay gis dëkk bu toll na Waalo, nga xool dëkk bu toll na Gaaya, xool dëkk bu toll na Dagana, Bokhol, dëkk bu toll na Jéeri Gaaya, ay Njërb, ñuy ay village yu mag, ay Mbilor, ñooñu ñëpp ay village yu mag la, ay Kër Mbay. Mais village yooyu yëpp amul benn bu ci am CEM. Maanaam ñooñu ñëpp bu ñu amoon entrée en sixième, Dagana la ñuy daje, mooy capitale départementale. Da nga doon gis Dagana kër goo xam ni li fa ne ci élève moo ëpp waa kër gi. Te boobu xam nga dund gi demeewul noonu. Moo doon indi yenn jafe-jafe yi, mbir yi léeg-léeg mu manqué. Léeg-léeg xam nga boo nekkee gone rek nekk ci kër. Waaw, affaire yu manqué des fois nu nga ko war a muñee doo ko muñee. Waaw, moo tax amoon nañ fa tuuti jafe-jafe daal. Léeg-léeg ñu
Ñaata ngeen tolloon ci kër gi à l'époque?
Waaw, man kër gi ma newoon bare nañ fa lool, parce que man fi ma newoon rek, su ma juumut, newoon nañ fa lu mat juróomi élève ci benn kër.
Benn kër.
Mais gis naa kër yoo xam ni ñoo dendoon foofu ci Dagana. Paa bi dama fàtte turam, yaakaar naa rek paa Mbay Faali Ngom la tudd xaw ma, mais paa boobu lu mu doon boot ci élève, bu ko Yàlla fayee aljana lay yeewoo, dundutul, waaye li doon ne ci këram élève bare na. Waaw, yëpp ñoom ñu koy muñ di ko kii. Jafe-jafe yi ñu fa gënoon am mooy des fois boobu xaalis barew, yombul comme nii. Des fois da nga doon jël week-end samedi, da ngay dox 12 kilomètres Pour ñibbi Bokhol.
pour ñibbi.
Da ngay dox 12 kilomètres, jaar ci biir tool yi di xuus ba bi ngay àgg. Boo demee ñu dajale cere yeeg yooyu jox la nga ëmb, booy ñibbi ñu jox la paas. Boobu paas bi 30 ngay paas diggante Bokhol ak Dagana, 12 kilomètres yi. Nga yéeg ci oto yi daal paas dem. Bu tombee nag jamono tamaate ñor, nga xam ni foofu la usine bi ne SNTU, te tamaate bu bari diggante Bokhol ak gaay ñoo koy bay. Boobu moom bu weekend jotee da ngay dem ci usine bi rek toog, oto bu yebbi tamaateem ba war a dem rek nga dugg ci biir kees yi, ànd ak moom mu yóbbaale la quoi. Noonu lañ ko doon doxale.
Te mosuloo découragé pour bàyyi toog ci kër gi?
Mosuñoo découragé pour bàyyi, doo ko sax xalaat parce que ñeme woo ko, parce que boobu xam nga autorité parentale bi moom lu ñu wax moom amul dellu ginnaaw, def rek, def rek.
Mais est-ce que période boobu jaakaar nga ne am nga motivation ne ma dama bëgg a jàng tekki, dimbali samay waajur, génn ci situation yi nga xamante ne moom la waa dëkk bi nekk?
Waaw.
À l'époque.
Waaw, à l'époque loolu moo ñu gënoon motiver, parce que boo juddoo nekk ci famille boo xam ni daanaka mën naa ni pauvre ñu, mais am-am bi demeewul noonu. Waaw, demeewul noonu, parce que sama papa dafa mos di liggéey, sama yaay dafa mos di jaay. Waaw, mosuñu manqué dara quoi, mais léeg-léeg mu dëgër nag. Waaw, boo xoolee situation yooyu da lay jox motivation pour nga bëgg a xuus jàng, am say lijaasa pour mën a am liggéey, ñëw dimbali say waajur, dimbali say rak. Donc loolu nekkoon na benn motivation boo xam ne moo ñu doon pousse ñuy dem di bañ a xaati, donc di góorgóorlu ci njàng mi. Waaw.
Donc pendant 4 ans daal, sixième ba troisième.
Déedéet, Dagana sixième rek laa fa def.
Sixième, d'accord.
Waaw, parce que sixième bi, xam nga sama nijaay Basiru mooy ki ne Dakar. Mu ñëwee, xam naa ni moom jaar na Dagana, xam na condition yi metti na. Mu ñëwee, xam naa ni yërmaane googu la am ci man, dafa agsi rek Fekk boobu ñu ngi koy soog, mu ngi jóge Tamba, moom itam ñu affecté ko Dakar, lycée Seydina Limamou Laye. Mu ñëw sixième ba sax daanaka xawul àgg sixième, mu ne ma di woon Dakar ngay dem. Daanaka li des ci année bi yëpp dama ko fecc, parce que xam nga waalo waalo boo ni Dakar ngay jàngee. Après si laa fa jógee dem Dakar.
Dem Dakar.
Waaw, mu ñëw ci moom. Ñu dëkk boobu mu ngi loué benn kër Amo 6. Ma dëkk Amo 6 di jàngee Joseph Correa, CM Joseph Correa. Daanaka sama cycle kii yëpp fa laa ko defee.
Public la wala privé?
Public la. Waaw, Joseph Correa mi ngi nekk ci station Shell bu Guédiawaye, moo bootu ci ginnaaw, maanaam hôpital Lübke, hôpital Saint Abraham. Moom moo jëloog moom.
Naka nga dundee changement de milieu bi, jóge Waalo dem Dakar? Et puis je pense que boobu moo njëkk a nekk sa voyage Dakar.
Waaw, njëkkoon naa dem Dakar nag. Waaw, dem daan vacances Dakar 86, fa la vacances, mooy année bi may dal noonu. Dama vacances Dakar ba ñibbisi, bu ñu ñibbisee si la ñuy dal école. Waaw, parce que sama turandoo du sax sama turandoo, mais dañoo bokk tur. Mag la si sama papa, Jibi Jigo la tuddee moom itam, mais nekkul moom lañ ma tuddee, parce que man sama turandoo mi ngi Richard Toll, xaritu paa bi la di mbokkam. Jibi Mbay la tuddee, moo waral Jibi Mbay bi ñu may wooyee, parce que waalo ñoom dañuy maye tur, maye sant. Waaw, bi ma daan naa dem Dakar di vacances si moom. Mais bi ma demee Dakar, maanaam pour def cinquième collège, xaw naa am tuuti dépaysement, parce que xam nga boo jógee waalo nga ñëw Dakar, ñëw fekk booy am beneen accoutrement boo xam ne bokkul ak yow bi nga amoon. Bon, da ngay xaw dépaysé wu tuuti quoi, da ngay mel ni ku xaw xeeb sa bopp tuuti. Waaw, dam naan ñii de ñoo ma dàq jàng, ñii ñu mel nii nangam sangam. Mais boo duggee ci four bi, ñu def devoir yi, commencé taw, nga xam ni ñii yaa leen man foofu, yóbbu luñ la dara. Fa laa defee cinquième. Moo tax sama cinquième, su ma juumul, maa ngi jël ay 25e première compo. Bi ma ñëwee, sama tonton ni ma: "Yow da nga dof, dama yaakaar rek da nga ma yab. Waaw, yow manqué wuloo dara, nangam sangam nii." Deuxième compo maa ngi jël quatrième.
Macha Allah.
Ci même année.
25e ba Macha Allah.
ba quatrième. Fa laa commencé nag am conscience ni affaire yi ñafe dong la. Waaw, fa laa commencé nag. Bi ma demee ba troisième nag foofu, parce que ñu ngi def troisième 97. Mooy année bu amoon grève bu metti boobu. Nga xam ne BFEM ñu ngi ko def au mois de août. Mois d'août lañ def BFEM année boobu, su ma juumul, ci biir taw bu metti. 3 fanu BFEM yëpp daf ko taw biir Dakar. Waaw, ci lañ def BFEM. Waaw, après soog a dem lycée Seydina Limamou Laye.
Si cursus boobu Dakar, lan moo la gën a marqué wala yoon prof ñoo la gën a marqué ci fi nga xamante ne mooy Joseph Correa?
Waaw, Joseph Correa nañ am naa fa ay jaar-jaar, am na ay prof yoo xam ni marqué nañ ma lool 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 lool. Prof bi ma fa gën a marqué mooy monsieur Conté. Monsieur Conté, Kako Anagé lañ ko doon wooyee. Moom xam nga rek élèves yi dañuy wutal prof yi tur. Waaw, Kako Anagé lañ ko doon wooyee, les contes d'Amadou Koumba. Moo ñu yoroon français. Moo ñu yor cinquième, yor ñu quatrième, Sakura yor ñu troisième. Moom itam benn prof la woon, rastaman bu mën a jàngale tubaab français. Waaw, moom Albatros lañ ko tuddee woon. Waaw, Albatros lañ ko tuddee woon parce que dafa xawoon dër tuuti, mënul wax albatros, dafa albatros. Léegi ñu tuddee ko Albatros. Moom moo ma yor foofu ba pare yoraat ma seconde bi ma demee Limamou Laye, parce que entre temps il est passé à Limamou Laye quoi. Waaw, donc prof yooyu ñu ma fa marqué lañ, ñoo xam ni dañ la doon ñaax. Dañ la doon ñaax. Monsieur Conté français bu ñu yoroon cinquième, yi ma rappel, daf daan ñëw jox la benn livre, daf daan indi livre yu bari jox la, ni la nga lire, defal ko compte rendu de lecture. Boobu xamuñu sax lan mooy compte rendu de lecture. Imagine élève bu cinquième nga dem lire, mais moom objectif bi mooy nga lire livre bi. Boo ñëwee nga lire, ñëw defal ko compte rendu, mu corriger la, mu daal lay dem. Am na aussi monsieur Kamité, moom itam xaw na ma marqué tuuti. Monsieur Kamité ndeysaan dundatul. Moom lu ma xaw marqué sax mën naa ni moom daf daan dóore. Waaw, Au collège daf daan dóore.
prof au collège.
Ñun collège dam ni la collège Joseph Correa, képp ku fa jaar xam nga ni collège bi dañuy dóore, parce que ndaw moom karatéka la woon, moo daan def émission boobu télé, monsieur Ndaw. Émission karaté yooyu kii moom moo ko daan def télé. Moo doon suñu surveillant général. Moom boo déconné wala nga fontoo benn prof, classe lay ñëw ni prof bi génnal, mu génn, moom mu dugg ci biir ak yatam, daal di lay woo nga ñëw, da lay sëgal, da lay dóor ba nga bëgg a dee si sa kanamu morom yi, ni keneen ku déconné nii. Joseph Correa noonu lañ ko nee woon. Monsieur Ndaw Moo réglé woon école bi bu ni cocc, daf daan dóore di def lépp. Waaw, moo taxoon école ba kenn ñemewul woon déconné. Waaw, ñun ñëpp dañ doon góorgóorlu jàng. Boo amoon ay notes yu baax, moom moomu daan dóore mooy ñëw classe di la may ay paquetu kaye.
Macha Allah.
Waaw, ni P ba 5, ku ne am nga paquetu kaye.
Macha Allah.
Waaw. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ñooñu prof yooyu daal ñu ma fa marqué lañ. Waaw, am na ñeneen, mais surtout monsieur Mbodj HG moom itam. Waaw, nekkoon entraîneur en même temps, amoo 456, ba pare nekk prof HG boo xam ne dañ ko fonkoon. Boobu oto barewul, bokkoon na ci prof yi nga xam ne ñoo fa amoon oto ci école bi ak principal bi. Waaw, moom it def na ci ñun lu bari bari bari. Mi ngi dëkkoon amoo 6 moom itam.
D'accord.
Waaw.
Mais amuloo woon benn problème transport entre sa domicile ak école Joseph Correa?
Dañ doon dox nag, xaw na xëcc lool, mais chaque jour dañ ko doon dox aller retour.
Lu tax? Pourtant ngeen doon dox?
Waaw, parce que boobu boo jógee Amo 6 jëm Joseph Correa, daanaka yoon bi jugul jub boo xam ni mën ngaa jël car ba dem foofu. Boobu yoon yi bareegul comme ni mu baree léegi. Da nga daan jógee Amo 6 daale xuus ci biir Waxinaan daale, parce que boo jëloon car da lay yóbbu fële ba wetu nuñ koy cité Juqum te tourné nii. Te boobu car yi jóge foofu ñoom Parcelle la ñuy dem tout droit, dañuy jël corniche bi dem Parcelle. Yeneen yi foog nga dem ba marché Ndiarème pour jël leen, pour nga mën ñëw Limamou la am, pour nga mën ñëw Joseph Correa. Moo tax dañ doon dox fu ñu toll. Waaw, dañ doon dox fu ñu toll. Ci boobu sax am na benn anecdote boo xam ne dañ daan dox boobu Sotrac moo daan daw. Man ak sama ay xarit, maam Biram Diouf, jouru tam xarit, prof bi ni day jàngale ci ngoon, ñu ne amul benn problème. Ñu ñëw jàng ba pare, ñu tey daal duñu dox, dañuy brûler Sotrac. Lu ñu dox rek pour jël Sotrac bi, suñ ko doxoon àgg suñu kër. Mais ñu dox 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 ba cité Junkoom, Sotrac bi ñëw, ñu jël ko. Dañoo yéeg même pas trois, même pas kii, contrôle bi ñëw jàpp ñu, yóbbu ñu arrêt car ba, nii da ngeen di raxas car. Ku ne mu jox la ay nombre de car, ni la boo raxasul lii doo tam xarit. Ñun ne fa di raxas ba timis si lañu soog a ñibbi. Buñ demee suñu kër, ñu ne fu ngeen ne, ñu ne prof bee ñu teewoon école ba heure bi, fekk dañ doon raxas ay car.
Monsieur Djigo, ndax dafa nekkoon élève boo xam ne day jàng, day jàng ñibbi, wala ndax yaa ngi woon ci foyer yi ak ci ay club?
Waaw, club nag daanaka bi ma ñëwee ba lycée si laa commencé intégré ay club. Boobu club histoire géographie moo amoon lycée Limamoulaye. Ñu daan dem ci club bi, waaw, bokk ci animateurs yi, donc di ci liggéey quoi, di ci def ay activités extramuros.
Kon bi nga amee BFEM rek da nga dem Limaamu?
Waaw, bi ñu amee BFEM dañ dem Limamoulaye.
Nga choisir ban série?
Série L2.
L2, lu tax?
Waaw, parce que Limamoulaye jamono yooyu, xam nga ñun bu ñuy dem Limamoulaye mooy première année Ablaye Wade bi, mooy non, Ablaye Wade si lañ def bac. Mais bu ñuy dem Limamoulaye, dañu fekk Limamoulaye am benn proviseur bu bees, mooy Moussa Diop. Kooku yaakaar naa képp kuy jàngale dégg nga ko. Moom moo redressé Limamoulaye. Limamoulaye bu demee bu ñu koy tudd ci ay résultats, daanaka lu ci ëpp moom la. Mu nekkoon ku am rigueur, koo xam ne buy ñëw Limamoulaye boobu, Limamoulaye amul comme fii naan L2 laa jëm L nangam. Ñoom ñooy sérier les élèves.
À partir de la seconde.
À partir de la seconde.
KOSP du orienté?
Déedéet, lycée Limamoulaye boobu ñoom ñoo naan kii profil L1 la am, kii profil L2 la am, kii profil S2.
D'accord.
Bi ma nekkee CM, dama aayoon HG lool lool lool. Maanaam amoon naa profil scientifique parce que maths aayoon naa ci, ay SVT nag moom laa gënoon aay ci sama matière. SVT moom 19 20 moom dama ko kii woon. Mais bu ñu demee BFEM, dama am note extra studio bu extraordinaire. Comme ñoom sur la base des notes la ñuy orienté, ma ñëw ñu orienté ma directement seconde L2. Foofu amul L prime, L nangam. Donc da ngay def seconde L2, seconde L1, première S2, première S1.
Ba léegi?
Dès la seconde ba léegi moo fa am. Bi ma fay jóge loolu laa fa bàyyi woon, te yaakaar naa ne moo fa nekk ba léegi. Boobu sama tonton mi ngi jàngale ci école bi.
Sa tonton Bassirou Gueye.
Bassirou Gueye mi ngi jàngale foofu.
Fekk na jóge na.
Boobu Tamba, waaw.
Tamba.
Même bi ma nekkee CM boobu, fekk na moom mi ngi Limamoulaye, man maa ko fekk. Maanaam moom fa lay jàngale, mais école bi am na rigueur, rigueur boo xam ne même sa nijaay bu fa nee taxul ñu yóbbu la L2 nga mën fa jógee dem S. Parce que sama objectif moo doon lan? Mu jàppale mu ñu réorienté mu yóbbu S. Mais fu ñu la xas ba yóbbu, c'est Waaw, moo tax moo waral ma def L2 depuis la seconde. Si laa def L2, seconde L2, première L2, terminale L2.
Kon jéem nga daal pour changer série.
Waaw, jéem naa pour changer série, waaye du sotti ndax seen rigueur.
D'accord. Est-ce que période boobu jàppoon nga métier boo bëgg a def ci changement série bi wala?
Waaw, su ma newoon série S2, Sama objectif bi ma amoon yëpp mooy jàngale mathématique. L2 bi ma fa demee ci laa changé objectif, comme ni comme manuma jàngale mathématique. Ma ne histo-géo laay jàngale ou rien. Waaw, maanaam daal njàngale mi option la boo xam ni dama ko jëloon depuis école primaire. Ni jàngale ou rien.
Kan moo la motiver ba nga bëgg jàngale bi noonu?
Waaw, motivation bi moom li ci ëpp sama nijaay la daanaka. Waaw, sama nijaay, dama ñëw moom muy jàngale, jabaram di jàngale. Ma nekk ci famille boo xam ni livre yi, foo tourner livre ngay gis. Foo tourner jàngale. Waaw, xam naa ne daal virus boobu daal moo ma dolli ma gën a bëgg a jàngale daal. Dugguma ci par kii, mais dem cee dugg ndax bëgg-bëgg. Waaw, dama ko bëgg moo tax ma choisir.
Loolu moom ku xam monsieur Djigo xam nga ko ci moom. Koo xam ne 12 mois sur 12 mi ngi ci lycée bi wala ci école yi di def ay cours de rattrapage les après-midi ci lycée bi ak ay cours particuliers. Donc loolu moom c'est lu wér la, lu avéré la, lu ñu teg suñu bët itam nañ ko seede. Mais période bi nga nekk Dakar, yaa ngi doon dem vacances Bokhol ou bien da nga nekk rek sa ndijaay 12 mois sur 12?
Mosuma tàggoog Bokhol. Mosuma tàggoog Bokhol. D'ailleurs sax moyen de pression la woon. Soo amee résultat yu baax dem vacances, soo amul toog. Moo tax bi mu ñëwee ba Limaamu Laay nag, man sama njàng sax ci Limaamu Laay laa gën a concentré wu. Parce que Limaamu Laay moom P2 3 du ma ko génn.
Macha Allah.
Waaw, ñi ma bokkal classe ñi ngi may seetaan, ñu bare ñoo bokkoon classe, tey jii ñi ngi jàngale. Ñu demee ni que ñoom Fane Ndiaye aan, waaye nag xaaj ba yëpp ay prof studio la. Fane Ndiaye aan studio lay jàngale, moom mu ngi Dakar, moom mi ngi Limaamu Laay, ren lañ ko affecté Limaamu Laay parce que Foundiougne la ne woon. Am na ay Mamadou Sarr mi ngi jàngale Goudomp, moom itam AG. Am na ay Mamadou Sarr, ñoom ñëpp, Awa Mbay bii di def RFM santé, ñoom ñoo bokkoon. Waaw, ay Maram Kan, Maram Kan mooy mën a kan bi fi newoon fii prof HG. Rakkam ñoo bokkoon classe. Mooy Maram.
Marème.
Waaw, Maram moomu nag moo ma jaaxaloon ci njàng. Maram looy waaj a wax xam na ko, loo waxul xam na ko. Waaw, dañ ko daan kii, dañ naan booy bii du nit. Maram daal fenn rek nga ko doon rawee mooy EPS.
EPS, d'accord.
Waaw.
D'accord, génie la woon quoi.
Waaw. Génie.
Qu'est-ce qu'il est devenu?
Moom génie la woon moom, demoon na France. Parce que dafa defoon ENA bi. Mu jàll ENA, foog naa contrôleur économique. Benn bis dama jóge fii dem Institut Pasteur. Ñu dajee fa, mu song mu ne jigéen, ma ne ko maa ngi kii, ma ne ko ba mu ne ma xoolal, bu ñu génnee ba léegi ñu ngi affecté, ñu ngi toog di ñu fay, def ñu fenn. Mu ne ma je vais démissionner quoi. Ma ne ko déet, madame contrôleur économique. Mu ne ma non, damay dellu France, damay jàngi. Dafa bëggoon jàng.
Oh là là.
Par la suite demoon na France, mais actuellement nii xaw ma fu mu ne, mais magam bi fi newoon, Marème, moom mi ngi IA Ndar léegi, fa la nekk.
Maymuna.
May mun a, waaw, mi ngi IA bu Ndar quoi, fa la ne, fa lay liggéeyee.
D'accord.
Waaw.
Et seen cycle secondaire, nan nga defoon ak matière bi histoire géo?
Histoire géo sama matière la woon. Ñi ma bokkal classe ñëpp xamoon nañ ni histoire géo moom aw ma ci dend classe. Aw ma ci dend. Aayoon naa ci loolu. Parce que dama ci aayoon ba pare bëgg ko.
D'accord, da nga doon jàng say leçons.
Dama doon jàng samay leçons.
Lan moo nekkoon sa secret pour élèves yi?
Waaw, xam nga man nag sama secret moo newoon jàng leçon. Man leçon moom, ma comprendre kook ma ñàkk ko comprendre, dama ko doon jàng par cœur. Te sama jàng yëpp fajar la woon.
Très bien.
Su ma yeewoo fajar julli, balaa may xëy classe, dinaa jàng benn leçon bu moom. Guddi moom dara laa ci mënul woon daanaka. Waaw, guddi dara laa ci mënul woon. Jamono bu ñu nekkee Limaamu Laay boobu am na ay séries yu doon daw télé, mooy Marimar.
Marimar.
Waaw, sam tonton boobu mosaan seetaan ni bu journal jeexee, journal moom booy seetaan du la wax dara, mais bu journal jeexee mun la ati jugal jàngi nga kii. Mais journal moom boo kiiwul sax dina la woo woolu ba nga ñëw seetaan journal pour nga am man am benn culture. Mais sama secret moom moo doon jàng leçon. Leçon moom dama ko daan jàng moom moo ko rub. Amoon naa aussi beneen secret, mooy man leçon bu ma gën a am problème mooy bu ma fekkewul. Mën naa ni Limaamu Laay def naa seconde ba terminal, benn une heure de temps laa mos raté ci cours. Toujours présent. Te une heure boobu dañu dem EPS. Wàcc 11 heures, war a am français 11 heures midi. Ñu complot ni nañ daw dem kër ñoom maam Biram naane ataaya. Classe bi yëpp wax ba déggoo, ñu complot daal lay dem. Maram kan bi ma lay wax, Maram dafa bëggoon jàngale. Maram moom dem ci classe ba toog di xaar prof bi. Prof bi ñëw: "Ana gars yi? Gisuma gars yi." Waaye une heure boobu wex nañu xat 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 xat. Laata ñu ciy génn, ku ne convoqué nañ sa parent. Man damaa dem wuti parent parce que sam tonton moom ñeme ma ni ko damaa daw nangam sangam. Da ngay dem ci mbedd mi daal lay àbb benn parent rek, expliqué ko mu ñëw nga waaw, Ñu xas la, nga dugaat école. Mais daal jàng moom ak présence en classe. Man leçon bu ma ko mosaan fekkee nii classe ba prof bi déroulé ko ba pare, daanaka su ma ko tiimee benn waxtu pare naa ci. Waaw, pare naa ci. Ba université sax, lu ma fekkeewul rek damay am problème pour. Waaw, moo tax daanaka daal lycée dugg naa fa ba bu may génn feebaruma, di ci sant Yàlla, absenté wuma pour une quelconque raison. Benn une heure de temps boobu laa mos a raté ci sama lycée.
Macha Allah.
Waaw, jàng leçon, def exercice itam teg ci.
Très bien.
Dañ newoon ci classe yoo xam ni suñu foo yëpp moo doon jàng. Parce que jamono boobu Pape WhatsApp amul, ay nuñ koy waxatee ci Facebook amul. Suñu classe foo bu ñu gënoon mën a foo bu prof newul, mooy dañ doon jël les lettres de l'alphabet. Dañuy jël, kenn day jël benn lettre ni A. Léegi bu nee A, da ngay joxe benn footballeur boo xam ni turam A la commencé, joxe benn pays boo xam ni turam A la commencé, joxe benn capitale boo xam ni turam A la commencé, ak benn littéraire wala benn scientifique boo xam ni turam A la commencé, nga bind. Après ñu corriger, ñu jàllaat ci beneen lettre. Noonu lañ ko doon defee. Après ñu xool kan moo gagné wala yooyu. Loolu moo doon suñu fo. Waaw.
Exactement, te loolu amoon na njëriñ.
Amoon na njëriñ, waaw. Dafa daan tax nga am culture, waaw, voilà.
Exactement. Monsieur Djigo, nga am baccalauréat dem université Dakar wala Saint-Louis?
Dakar, université Dakar Ndiaye.
Dakar.
Waaw, parce que ñun ñooy première génération Ablaye Wade. Mooy bi Ablaye Wade di jël pouvoir bi 2000. Ñun boobu la ñu am bac, dem université, war def première année 2000, 2001.
Ngeen nga demandé?
Ma demandé département géographie.
Nga waaw, mooy sa premier choix.
Mooy xam nga xaw naa ci sax am tuuti tolof tolof. Parce que bu ñu demee ba def, nu mu tuddee ci def bac, ñu am bac, dafa man géographie ou rien. Xam nga boobu amagul comme ni gone yi di def léegi, ñun la da ngay choisir université yëpp. Boobu da ngay ñëw Dakar amoon ak Saint-Louis, ñaar yooyu ngay choisir. Ma ne man Saint-Louis du ma ko bind, man Dakar laay bind. Waaw, parce que boobu waa Limam Laay dañ daan wax naan Saint-Louis dafa nooy quoi. Dañ doon wax naan non, université Saint-Louis foofu pour yambar yi la quoi, parce que dëgërut quoi. Waaw, Dakar.
Waaw, loolu moom rumeur la.
Waaw.
Dakar doon nañ ko wax.
Waaw, Dakar Waaw, taxawuñu.
fa nekk taxawuñu.
Loolu lañ doon taxé quoi. Dañ naan daal université Dakar ou rien. Waaw, ci université Dakar boobu ñetti choix nga doon am. Dañ lay doon jox ay fiche de vœux. Nga def ñetti choix. Ma ni man ñett yëpp géographie laa ciy bind. Ma ni sama ñetti fiche yëpp géographie laa ciy bind. Waaw, ñun ma déet booy boo defee loolu kenn dul orienté. Ma ne man daal ñett yëpp géographie laa ci bind. Man ak sama xarit yëpp, ah, ñett yëpp ñu def ci géographie toog. Après Yàlla def ñu orienté ñu département géographie. Waaw, bi ma ñëwee pour inscrire, dama ñëw fekk résultat octobre yi génn. Ma ñëw yéeg ci escalier bi taxaw, daal lay gis ñu taf résultat yi. Damay xool ñetti feuille, ñeent yëpp ñuy def ajourné A. Xam nga ajourné dañuy def AJ, AJ, AJ. Ma xool yëpp, ñetti feuille yëpp lu ci jàll matul ñaari nit wala ñett. Ma taxaw di xool ba si yàgg, fekk am na benn grand bu taxaw foofu. Ma ne ko: AJ xanaa mooy jàll nga? Mu ne booy, AJ mooy dee nga. Mu ne mbaadu fii lañ la indi? Mu ne ma doo jàll. Ma ne ko en tout cas bu fekkee am na ñaari nit ñuy jàll, man ci laay bokk. Waaw, ma dem inscrire, def sama inscription pédagogique. Daal leen noonu laa commencé jàng géographie.
Calvaire yi amoon à l'époque à l'inscription.
Waaw, calvaire yi amoon moo tax bu première année, parce que ñun bu ñuy ñëw, boobu affaire bi nekkul ordre de mérite. Maanaam joxe chambre yi, attribution chambre yi newul woon ordre de mérite. Boobu daal ko ëpp doole, mën a rang, mën a fanaan, mën a xeex, yaay codifié, yaay am nekk. Comme ñun nag ay laccax la ñu woon, naaka xeex daanaka ak mbiru doole yooyu newul woon suñu kii. Moo tax première année fu ñuy codifié sax ñun taxawuñ fa laa xamee rang. Ma ñëwee rek université pour kii, pour joxe suñu inscription financière, dañoo rang toute une journée. Ma ni waaw, boobu yaakaar naa ni 5000 bi am na lu ñu la ci doon delloo daal. Voilà, 4800. Ma gis Hélène ndeysaan taxaw ci bunt bi. Bu ma ñëwee mu ni fii ngeen di inscrire, bu ngeen duggee lii ngeen di fay, bu ngeen génnee 200 yi man ngeen koy jox. Comme ay bleu la ñu woon, ku dugg inscrire, boo génnee jox Hélène 200. Pour loolu, pour ñun loolu règle la quoi. Waaw, ñu rang fa rang bu metti. Ñu ne nag fii nag nii la moom, lépp looy def da ngay rang, lekk da ngay rang, naan da ngay rang, sangu da ngay rang. Waaw, noonu lañ fa nekkee woon. Moom lañ def ba inscrire suñu première année, commencé suñu étude supérieure.
Nga ñëw si amphithéâtre bi, mu jaaxal.
Waaw, ñëw ci amphi Waaw, ñëw ci amphithéâtre bi première année, cours HG yëpp, géographie yëpp, presque 15 heures la doon commencé.
mel ay monsieur Sow.
Te yow 15 heures da nga doon wàcc pour ñibbi. Nga ñëw ci amphithéâtre bi, ci kaw fees, ci suuf fees, lépp fees. Prof bi des fois bu courant coupé doo ko dégg. Affaire bi jaaxal ñu lool, ñu def ci ñun benn dépaysement boo xam ni kenn xamul nu ñu koy nattee. Waaw, léegi nag affaire bi xaw ñu jaxase lool. Mais comme on était benn bande de copains lañ ne woon, ñu waxtaan suñu biir, ñu ni cours yi daal léegi ñafe teel a ñëw toog ci kanam kese moo koy faj. Waaw, ñafe teel a ñëw toog ci kanam, parce que année boobu aussi amoon naa tuuti difficulté ci wàllu transport, parce que bi may am bac, dama am bac rek ci vacances yooyu, début vacances yi sa lañ toxu jóge amu siis. Sam tonton am këru boppam Zac Mbao, ñu toxu dem Zac Mbao. Léegi chaque suba teel bu ma xëyee damay jóge Zac Mbao dem université, parce que logé wu ma woon bu may def première année, parce que boobu chambre yi newul woon ordre de mérite, ordre de doole la woon, ku ëpp doole am chambre. Waaw, fa lañ doon jóge. Mais li ma doon sore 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 université, maa fa doon jiitu. Moo tax sama Université lañ doon añee.
Fan nga doon añee à l'époque?
Waaw, université boo naree teel a wàcc nag, nga woote kër ga ni maa ngi ñëw. Boo wàccee di nga fa fekk añ, nga añ. Moo tax sama teel a xëy si.
Foofu nga ko jëlee.
Même bu ma nee Limaam Laay, classe maa fa doon jiitu. Dama doon ñëw, bu ma ñëwee ubbi sama kay toog di jàng ba nit fekk ma fa, waaye maa doon jiitu classe. Université itam li may sore sore, parce que dama daan jógee Zac Mbao, jël car wàcc Colobane dox, mais dam daan wàcc Colobane jàkk yi di wasifa, du bët du setagum. Ma wàcc Colobane waaxu jaar ci canal 4 bi ba àgg université. Su ma ñëwee jàpp place, jàppal sama gars yi place, toog di jàng di xaar ñu ñëw. Waaw, toog ci kanam boobu daal. Waaw, dañ naan daal ñun ala kulli alin moom duñ toog ci ginnaaw, dañuy teel a ñëw toog ci kanam jàkkaarloog prof. Waaw, di jël note. Waaw, noonu la ñu mujj résoudre suñu dépaysement boobu ñu amoon par rapport au grand nombre.
Macha Allah.
Waaw.
Ngeen nekk université ak difficulté, mais ngeen am motivation ba tey ba ngeen choisir dem ci enseignement.
Waaw. Waaw, parce que bu ñu nekkee université dañ def première année 7 UV.
7 UV.
Ñu ñëw, mën na samay xarit, ñu ni daal saawaay mu ne maa jàll juin rek. Jàll juin.
UV bu ne deux matières.
UV bu ne deux matières, muy 14 matières yoo xam ne da nga ko war def première année. Mais 14 yëpp la ñu éliminé premier juin, jàll dem deuxième année.
Ak UV histoire yi yëpp.
Ak UV histoire exposé les Candaces de Méroé, l'Égypte des Mamelouks.
exposé nga xam ne Des génies.
Waaw.
Des prouesses.
Waaw, ñu réussir suñu 7 UV.
Super.
Dem inscrire deuxième année nag, boobu lañ def année chambre yi ordre de mérite. Boo jàllee da ngay am chambre, ñu dem codifier am suñu chambre, si lañ commencé loger am jàmm. Noonu lañ def suñu deuxième année, parce que dañ ñëwoon groupe boo xam ni ay Mamadou Sarr, Jibi Jigo, Souleymane Diédhiou, du Diédhiou bi nag, beneen Diédhiou la, sama xarit Souleymane Diédhiou, ñoom Awa Mbaye, dañ daan wax daal ñun quel que soit alpha, muy taw, muy taw xeer, timis buñ ko jullee ba pare amphi la ñuy dajee, dañuy jàng.
Kon volonté rek moo fi nekk.
Volonté rek moo fi nekk. Dañ daan julli, bu ñu jullee timis ba pare rek, buub suñu saak dem amphi, fa la ñuy toog di jàng ba minuit ñu ñibbisi. Bu ñu ñëwee nelaw, bëccëg bi moom foo ñu fekk ñi ngi ataaye, ñi ngi carte, ñi ngi Scrabble, loolu lañ doon def. Bu guddee nag moom amul dama feebar, mais jàng force.
Te yéen ñëpp logé woon?
Ñun ñëpp logé woon, waaw, deuxième année ñun ñëpp logé woon. Te bu ñu demee, Souleymane Diédhiou moo doon jàpp naa, dañ naan tey lii la ñuy jàng, tey géodynamique interne la ñuy jàng wala tey géopop la ñuy jàng. Ñu ni tey fii ba fii la ñuy jàng, 2 heures de temps de concentration, kenn ku ne sëgg si sa kay.
Te bàyyiwu leen parcourisation bi nga tàmbali.
Waaw, dañ doon parcouriser di comprendre.
Étudiants yi war nañ ko xam.
Waaw, léegi bu ñu jàngee nag 2 heures de temps yi ba pare, ñu dajee nag expliquer, di def confrontation, booy lii ni ngeen ko gisee, lii nangam sangam. Noonu lañ doon doxalee.
Surtout géo agraire.
Surtout géo agraire Ak monsieur Sakho.
Def naa ko 3 ans. Sonaloon na ma géo.
Ku ma fonk la nag monsieur Sakho, parce que dafa mën jàngale, dafa xam géo urbain ak géo agraire. Waaw, daf ko xam ak Baba ñoom, vraiment vraiment prof yi ma marqué lañ.
Géo pop.
Waaw, géopop ak Diène John. Waaw, Gilligan moom itam géodynamique externe.
Externe.
Waaw, ak monsieur Sow. Waaw, ñoom ñëpp daal ay pédagogue lañ quoi, surtout Gilligan. Xam nga Gilligan moom dafa jaar lycée. Waaw, moom daf daan jël craie dem tableau di toj, di bind, di dicter cours, gars yi di bind. Waaw, te bu la laajee moom daf naan leen note varie de 0 à 20.
Bu la laajee nga tontu ko lu mu la war tontu, 20 sur 20 la lay may. Boo tontuwul, zéro la lay may. Waaw, moom ku ma marqué la moom itam. Fan yi lañ ko doon defal sargal, les anciens étudiants dañu ubbi woon benn groupe WhatsApp, parce que dafa dem retraite, gars yi cotiser, cotiser, sargal ko sargal bu rëy, ndax taxaw bu mu doon taxaw étudiants yi ak clairvoyance bu mu amoon ci jàllale savoir am. Dafa nekk lu ñu marqué lool biir université.
C'est vrai.
Waaw.
Après ngeen dem école normale, seen groupe bi moo ànd dem wala?
Waaw, daanaka groupe bi moo ànd dem. Waaw, parce que man maa leen jiitu école normale, ñoom Sarr ak ñoom Fandiaye Anne. Mais l'année suivante ñoom itam ñu dem école normale. Sama dem école normale, sama benn xarit laa ci sant, muy monsieur Ciss HG.
Monsieur Ciss.
Waaw, monsieur Ciss moom mi ngi jàngale lycée bu Tivaouane. Dagana la njëkkee, parce que bu ñu génnee man dañ ma indi fii, moom ñu yóbbu ko Dagana. Waaw, Dagana c'est presque chez moi. Ma ne ko yow yaa waroon ñëw fii ma. Waaw, léegi moom bu ñu ko yóbboo Dagana, après par la suite la dem Tivaouane, mooy lycée Babacar Sy, je pense. Donc fa la nekk. Moom bu ñu demee bay def maîtrise, suñu quatrième année, mu ñëw ni ma: "Boy," mu ne ma naa, mu ne ma: "Affaire yi dëgg na, emploi jafe na." Mu ne ma: "Kaa ñu def concours école normale." Ma ne ko: "Waaye boy, école normale, est-ce que teelul?" Mu ne ma: "Booy, ñu déposé rek." Ñu dem déposé, def jàll. Boobu on était 17, parce que boobu affaire bi bareegul nii quoi. Waaw, c'était en 2004, 2005. Waaw, boobu parce que 4 ans lañ def université, année bu ñuy def maîtrise lañ dem école normale supérieure. Léegi bu ñu demee école normale nag, def suñu formation F1A. Après ñu génn si lañ ñu affecté fii nii.
Diourbel, lycée Ndayane bu Nga commencé jàngale à quel âge?
Lycée Ndayane bu Ma bi may ñëw fi, maa ngi am 25 ans parfois.
Oui, parce que taxawoo université.
Waaw, taxaw ma université. Bi may ñëw fii, je me rappelle, élèves yi ma njëkk a yor fii terminal, damay xool seen date de naissance, am na ñoo xam ne 2 at laa leen magee.
Ah oui.
Waaw, élèves yi ma njëkk a jàngal fii, am na ñoo xam ne 2 at laa leen magee. Damay xool seen âge.
Nan nga dundee?
Waaw.
Nan nga dundee première année yi ici à Diourbel?
Waaw, première année jàngale, li ma ci gën a marqué mooy dama ñëw première année, dugg salle des profs, boot sama sac comme étudiant rek, sol samay training ak sama jean délavé, ñëw toog salle des profs. Am kilifa gu ma fi fekk ci ñuy jiite ni ma: "Door, mais jeune homme, qu'est-ce que tu fais là? Dehors, ah, ici c'est pour les profs." Ma ne ko: "Non, je suis un professeur." Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Oui." Mu ne: "Mais maa ngi jégalu." Ah, yow xam nga ci dara, boobu dama tuuti woon, doo ma xàmme ak élèves yi. Waaw, dama tuuti woon lool sax, tolloog élèves yi, maas ak ñoom. Waaw, daanaka ñu nekk maas. Xam nga boobu pour la première fois nga am benn liberté bi. Waaw, noonu lañ duggee ci lycée bi daal, mu nekk suñu premier poste. Waaw, boobu Waaw, ñi ma fi dalal bareetuñ fi nag, parce que maa ngi fi bëgg am ay guddi.
Ñan ñoo la fi dalal?
Yow ci nga bokk, fi laa la fekk, Pape Fary Seye, parce que yéen su ma juumul yéen a ñëw 2004.
2003.
Waaw, 2003, 2004. Ñun ñu ñëw 2005, 2006. Ay madame Ba.
Madame Ba.
Anglais. Jëkkëram monsieur Ba, prof HG. Daanaka mën naa ne monsieur Ba moom mooy sama njaatige. Boo gisee erreur de jeunesse yu bare dugg na fi ci Diourbel fii, moom lañ koy sante, moom ak doyen Assane Ngom.
Assane Ngom.
Waaw, parce que dama ñëw rek ñu téema seen loxo ñoom ñaar. Waaw, bi ma ñëwee, doyen Assane Ngom, parce que école normale dañu doon jàngal ba pare nit ñi du ngeen ay jàngalekat nag. Jàngal nañ leen nu ñuy jàngalee, mais bu ngeen génnee, bu ngeen demee école bu ñu leen mënti affecté, ñi ngeen fa fekk na ngeen leen respecté, xam ni ñoo leen dàq jàngale fuuf. Ñu leen parce que des fois da ngay am diplôme école normale, muy diplôme, nu ñu koy waxee pour jàngale, diplôme professionnel. Dalay jay nga ñëw ci ruq fekk gaa yoo xam ni ay kii lañ, ay PC lañ, nga yaakaar ni yow sa diplôme boobu, fekk ñoom lu ñu yor ci expérience, yow genn wàll gi yoroo ko.
Dëgg la.
Parce que bi ñu jógee école normale ñëw fii, may bonde rek. Waaw, di bonde rek, di dem ak a ñëw, ñu jox ma sama emploi temps. Ma ne école normale de waxoon nañ bu ñu demee na ngeen suivre doyen yi. Ma ne xaaral ma wax monsieur Ba, mu ne ma ñëw suivre Assane Ngom laa njëkk suivre. Ma ñëw classe toog, monsieur Ngom di def cours, ma toog ci ginnaaw. Monsieur Ngom di def def def, bu ma génnee daanaka dama doon jooy. Bu ma génnee dama toog si yàgg, ma ne kii lu muy def nii, àdduna du yàgg ba ma man. Ma ne kii, ma ne waaw, ma ne kii verbe facile bi, du xool fiche.
Wallaay, maîtrise des connaissances.
Maîtrise des connaissances, utilisation des tableaux, du tableau bu ñu ma doon jàngal école normale, ma gis nu mu koy defee ak réflexe boo xam ni ma ni lii daal duma ko mën quoi. Après ma génnee, doyen Assane ni ma: "Boy," mu ne ma: "J'ai fait 14 ans." Ma ni: "14 ans?" Mu ne ma ni: "14 ans bare na di." Mu ne ma: "J'ai fait 14 ans." Mu ne ma: "Affaire yi nànk-nànk rek." Waaw, moom ak monsieur Ba, ñuy doyen yoo xam ni foofu dama fay profiter rek pour les jeunes collègues.
Ah oui.
Ni leen képp ku la jiitu ci njàng mi am na lu mu la ëppal.
Lu bëri sax.
Am na lu mu la ëppale, am na lu mu xam te xamagoo ko, donte na yow miy soog a ñëw am na loo ko mën jàngal. Mais mën nga jàng lu bari ci ñoom. Ñun dañ ko doon def, di dem suivre doyen yi seen classe. Boo amul looy def rek, gis doyen buy dem, nga dem toog ci élèves yi, toog di ko suivre, da lay aider ci lu bëri. Erreur yu bëri yi nga doon def, da ngay profité di ko corriger. Voilà.
Exactement, ñoo la dalal ci école bi.
Ñoo ma dalal.
Mu mel ne am na proviseur yu bëri yu fi jaar. Kan moo la si gën a marqué?
Waaw, proviseur bu ma fi gën a marqué nag, wax dëgg Yàlla, proviseur yu bëri jaar nañ fi, waaye mooy Ibrahima Seck. Proviseur Ibrahima Seck, maa ngi koy ñaanal wér gi yaram, di ko gërëm lu bëri.
Amiin yaa rabbal
Ibrahima Seck, lu ma marqué mooy teeyam ak esprit management bu mu am ak yërmande gu mu amoon ci jàngalekat yi nga xam ne daf leen yëlif, di leen protéger, di leen iir. Ibrahima Seck borom xam-xam. Xam nga, buñ fi soog a ñëw, affaire yi métti woon na lool, parce que dafa ñëw, on l'avait pas compris. Mu ñëw, coow li bare, école bi grève yi, proviseur bi sangam sangam, nu muy doxalee, d'accord ci fekk boobu on l'avait pas compris. Xam nga, moom moo fi indi woon le système mixte L1 L2. Voilà, on l'avait pas compris, mais par la suite dañoo dem ba prof yëpp dañ koo mujj rus, mu mel ni ñu koy jàppee comme suñu papa wala suñu maam sax laay wax. Un jour boobu dañ doon déconner rek, on était jeune, man ak ñoom Sall HG. Waaw, déconner proviseur nii, bu tëjee classe ñu dem dajji lépp. Un jour mu woo ma, jël sama dossier di ko xool, mu woo ma bureau, ma daale ñëw toog. Mu ne ma: "Toogal." Mu ne ma yow jóge, tu es né en 1980? Mu ne ma: "Yow, est-ce que xam nga ni ki topp si sama taaw moo la mag?" Mu ni: "Ki topp si sama taaw, wax ma sama taaw, ki topp si sama taaw." Mu ne ma, mu ni: "Moo la mag." Mu ne ma: "Yow xale nga, man xam man dama laa tegoon mag, mais yow xale nga." Mu ne: "Gis nga, bis ma waxatee dara ba nga teg ci baat." Foofu laa jógee rek am kersam. Waaw, mais nu mu doon doxalee lycée bi, waaw, moom lu ma marqué la daal. Proviseur bi moom marqué la, te dafa ñëw, xam nga, nit du yorin rek, mais résultat bu nga xam ni yorin bi moom lay jur, moom ngay apprécier ci moom. Dafa ñëw fekk lycée Ndayane nekk ci benn situation bu doy waar, triche bi bare, résultat yi demeewul noonu. Mu ñëw raxas lycée bi mu set. Xam nga, moom moo daan wax: "Une classe, avant tout, c'est une classe d'âge."
C'est vrai.
Mu ne élèves yi yem at ñoo mën a bokk classe, mais mënoo jël classe ak ay élèves di redoubler, di redoubler waat, nga garder leen ci classe bi, jël ay gone boole leen mag, du ma ko def, parce que gone yi dañ ma leen dénk. Waaw, ñi nekk ñëpp mu defal leen fin de scolarité, raxas école bi mu set. Ñu gis rapidement l'école de Ndayane commencé di figurer sax ci tableau national des résultats, ñu commencé di am résultats yu baax. Yaakaar naa bu mu fi jógee léegi, amul benn année boo xam ne résultat Ndayane yées na la moyenne nationale, su ma juumul. Loolu ci moom lañ ko jëlee. Waaw, moom moo defar école bi, donc ñu ko ci gërëm bu baax a baax a baax.
Di ko ci sant.
Waaw.
Monsieur Ibrahima Seck nekkoon professeur philosophie, mais aussi nekkoon borom xam-xam ci diine bu mag, boo xam ne marqué na école bi bu baax. Mbokku seetaankat yi, dañuy dem suñu deuxième partie témoignage, desuwaat ci émission bi ak suñu invité monsieur Djigo ci seen émission Parcours numéro 3.
Waaw, man may Mamadou Ndiaye, surveillant général chargé des examens au concours bu lekk. Djigo, monsieur Djigo, je l'ai trouvé en 2011, fii laa ko fekk, mu nekk un prof d'histoire et géographie, bon, du ma wax excellent, mais en tout cas un gars qui fait bien son travail. Je suis sûr et certain que xam naa, moi je viens à l'école toujours à 7h30, mais bu ma ñëwee toujours je le trouve ci bunt bi mu toog ci jibi. Donc déjà ponctualité moom def na ko. Assiduité aussi, même chose, parce que rarement lay absenté, xanaa soxla familiale boo xam ne mën da ñàkk. Loolu daal laa gis ci moom pour le moment. En tout cas sur ce plan là moom, foofu moom amul problème. Bon, pour le travail, je suis sûr qu'il est très bien, parce que romb naa ko ci classe, dugg naa ci classe fekk mu jàngale, et xam naa ne quand même il ne badine pas avec le travail quoi.
Kon donc
Et il maîtrise bien aussi son travail, parce que moi je suis, bon, je ne dirais pas que je suis pédagogue, mais au moins am na lu bari lu ma ci xam, parce que yàgg naa ci loolu. Je suis à ma 39e année de service, donc vraiment xam naa ci lu bari quoi. Je suis sûr que Djigo moom, et sur le plan social aussi, am na lu bari lu muy def ci élèves yi, lu ma gis, lu ma xam aussi, lu bari lu muy def, lu ma gis loo xam ne vraiment il est excellent sur ce plan là. Donc côté social, il est très bien. Côté travail professionnel, il est Très bien aussi. Loolu daal xam naa ko ci moom.
Maa ngi tudd Rokhaya Suzanne Anne. Maa ngi jàngee lycée d'enseignement général, autrement dit LEC. Si mën na maa jàngal.
Ban année?
2024 2025 ren ji. Cours de renforcement nag la may defaral. Ah, wax dëgg Yàlla de, monsieur Djigo moom, li ma ko xamal, c'est un excellent prof. Li muy jàngal yëpp dinañ ko xam ndax da cee am pas-pas daal. Moo ngi ñuy expliquer ba ñu comprendre, di ñu aider pour ñu mën a renforcer wu, parce que moom histoire géographie lay def. Mu ngi ñuy aider pour ñu mën a exceller ci matière bi daal. Donc duñ def lu dul di ko sant daal, di ko gërëm, parce que mu ngi def un excellent travail. Wax dëgg Yàlla moom, monsieur Djigo amul problème, amul benn problème. Dina wax ak yow ci dal ak tey, du la yuuxu. Wax dëgg Yàlla, ndax booy jàngal nit tamit, boo ko yuuxoo da nga koy affolé wala genre yooyu noonu, te moom doxul ci genre yooyu noonu. Dina la jàngal ba nga comprendre. Tey na daal, tey na, wax dëgg Yàlla.
Aliou Ndour la, élève en classe de TSD2. Waaw, moom moo ma yor nii présentement sax.
Moo la yor ban classe?
En classe TSD2 présentement.
Présentement. Monsieur Djigo, nan nga gisee jàngale?
Jàngale, c'est très intéressant parce que moom balaa mu lay jàngal da lay expliquer d'abord affaire yi ni mu demee ba pare. Bu paree après, voilà, c'est clair daal.
Li mu def, c'est clair. Kon jàpp nga ne c'est un très bon pédagogue.
Un excellent même.
Excellent quoi?
Oui.
Un excellent quoi?
Un excellent prof.
Professeur.
Et c'est aussi un pédagogue aussi.
Merci beaucoup.
Il n'y a pas de problème avec les élèves. Moom c'est quelqu'un de compréhensif. Bu ñu waxee moom facilement, on fait avec.
Lycée bi nag xaw naa fi yàgg tuuti. Maa ngi fi ñëw le 15 août 2003. Djigo mi ngi may laaj. Djigo 2004 la fi ñëw. Bi mu fi ñëwee man la fi fekk, maa ko dalal. Mu nekk nit ku fonk liggéeyam, ku jub te yaatu. Mën naa ne boo ko rëbbee këram jàppoo ko rek, ñëwal lycée ci man. Soo fi ñëwee da nga koy fekk. Lépp lu muy dugg danaa ko xam, lépp lu may dugg dana ko xam. Nit ku social la, nit koo xam ne nii daram du wuute soxlay nit ñi. Ndax man feebar naa feebar yoo xam ne ay 2 heures du matin, 3 heures du matin laa koy woo téléphone. Moom dong laay woo jot ko. Fu ma ko woowee, su ma coupé, mu taal otoom ñëw yóbbu ma hôpital faj ma. Kon Djigo, loo wax ci moom doyul. Fonk na kàddoom, bëgg na liggéey, baax na, nitu jàmm la. Musuma dégg naan jàppal nii, toogal nii diggante Djigo ak keneen. Kaf ree, jotaay bu mu dugg moo koy animé. Te nag nit ku baax la. Moor kii nga dalal tey, nit ku am jom la, ku yaatu. Yal na ko Yàlla gën a jàppale, jàppale mboolem jullit. Ah, lycée bi daal, kenn ku ne jàppee sa wàll, lycée bi dana dem ci kanam. Kenn ne lii laay def, du ma def lee. Kenn ku ne boor bi nga féete, boo ko motalee rek lycée bi dana aw yoon. Ñun ñépp lycée bi bala ñu ko jëriñoo, nañ jëriñ lycée bi bu pare. Nit day jëriñ dara, day def devoir am, soog a laaj wàllam.
Gannaaw bi ñu dellusiwaatee ci seen plateau Parcours, invité monsieur Djigo, professeur histoire géographie ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Monsieur Djigo, sunu dernière rubrique mooy wàllu njàngale histoire géographie, jafe-jafe yi nga xam ne xale yi dañ koy faral di am. Lan nga gis ne ci jàngale bi histoire géo war nañ ko mën a soppi ci wàllu programme yi ak itam ci wàllu évaluation yi, ba xale yi mën di ci gis seen bopp, maanaam liñ ci yéene mu mën a nekk ci xale yi?
Waaw, Baye Fary, njàngalem histoire géo daanaka mën naa ne ñi ngi ciy jànkonteeg ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy njàngalekat objectif am mooy lan? Njàngalekat objectif am mooy mu am dafa yor message, ñu jox ko ay xale. Ñun la xale yi kat CM lañ jóge, am na lu ñu jot def ñoom ci histoire géographie, maanaam war nga leen yor seconde. Maanaam damay joxe benn exemple, ñu ne la xale yooyu fii la ñu yem, yow lii mooy sa programme, maanaam da nga leen war jëlee fii yóbbu leen fii. Objectif professeur bi nag, jàngalekat bi, mooy même boo amul 100 %, Ci programme boobu nga am ci loo xam ne dina permettre gone gi mu mën dem classe supérieure. Maanaam donc objectif prof bi mooy jéem a jàllale message. Yow, xam-xam bi nga yor wala xam-xam bi ñuy njort ni yor nga ko, nga mën ko dégrossir bu mu tolloog niveau taxonomique gone bi, nga jox ko ko mu mën ci am lu mu ko jariñ. Ñu ci jànkoonte nag ay jafe-jafe yu bari, ay obstacle. Obstacle bu njëkk bi mooy tey bu fekkoon histoire tey ci kàllaamay Kocc lañ koy jàngalee, suñu élèves yi ñooy gën a aay ci Sénégal. Bu fekkoon dañ leen koy jàngal ci langue wolof, laaj leen ko ci wolof, ñu tari ko ci wolof, ñooy gën a aay ci Sénégal. Élèves yi ñàkk ñu mën jàng, mais dafa am benn obstacle bu mag, mooy obstacle langue, mooy français bi. Des fois gone yi duñ ko dégg nu mu waree ba yow mi koy wax di leen ko jàngal ci français ñu mën koo dégg comme ni nga ko bëggee. Loolu nag muy obstacle boo xam ne ay lacunes yoo xam ne gone yi dañ koy traîner depuis l'école primaire, parce que école primaire, yow boo fàttalikoo seeni jamono, suñuy jamono, da ngay jógee école primaire, boo ñëwee déjà da nga am benn base français boo xam ne di nga écrire clairement sans faire de faute. Loolu lu ko doon waral mooy dictée yeeg leçon d'orthographe, conjugaison, nangam sangam. Loolu mooy kàllaamay nasaraan pur et dur. Ba CM dañ leen di jàngal orthographe, dañ leen, mais boo ñëwee ba lycée, daanaka njàngale moomu day dakk. Da ngay ñëw ñun la littérature française, et cetera, et cetera. Donc ma jàpp ni pour lu ñu gën a gàllankoor ci njàngale histoire mooy français boobu. Ci cycle secondaire bi dañoo waroon continuer di defal gone yi orthographe, di leen defal grammaire, di leen defal conjugaison. Comme léegi nekk nañu mag, am nañ benn esprit boo xam ne yenn yu ñu mënul woon comprendre fële, boo leen ko jàngale fii, du ñàkk ñu am luñ ci for, parce que booy wax ak nit ci tubaab te moom tubaab bi ngay wax dégg ko, pour mu comprendre li ngay wax day jafe. Waaw, ma ñëw tuuti ci programme bi. Xam nga des fois da ngay dégg ñu bari ñu naan histoire, waaw, gone yi ay France lañ leen di jàngal, ay États-Unis, jàngaluñ leen Sénégal. Man leen da ngeen comprendre, parce que du ngeen prof HG. Boo nekkee prof HG, di nga xam ni gone yi luñ leen di gën a jàngal ci seen cycle moyen ak secondaire mooy Sénégal. Lu ñuy jàng ci Sénégal amul benn pays buñ koy jàng. Mooy le programme sous forme de deux entonnoirs kii superposés. Maanaam gone gi bu demee ba sixième, ku nekk Casamance sax ak ku nekk Dakar bokkuñu lu ñuy commencé, parce que ku ne milieu proche ngay commencé. Loolu HG rek ñoo ko am. Ku nekk Casamance da nga koy jàngal bassin du fleuve Casamance, ku nekk Waalo nga jàngal ko le Waalo, ku nekk Dakar nga jàngal ko le littoral. Fa la ñuy commencé, maanaam fi nga juddoo, yaroo fa, fa nga nàmpatoo fa, fa la ñuy commencé di la jàngal HG, ni la fii nii la mel, ba nga comprendre loolu. Après ñu ubbi, ubbi, ubbi ba jàngal la Afrique, jàngal la le monde. Boo ñëwee fii ñu commencé waat le monde, di ubbi, ubbi, ubbi ba egg si Sénégal, fa lañ koy tëjee. Mooy géographie bi ak histoire bi yëpp Sénégal ngay terminer booy jàng terminal. Waaw, fa ngay terminer. Muy programme boo xam ne c'est bien pensé, c'est un bon programme. Le seul problème, c'est un peu fastidieux. Dafa bari, dafa bari, dafa bari. Te aussi si sama njàngat, parce que jàngale naa 20 ans par bi ñëwee léegi. Waaw, ma am ci njàngat yu bëri. Dama dem ba si yàgg ma ni programme bi, décideurs yi mën nañ koo gën a càmbar, ñu xool ko, parce que tey par exemple su ma toogee ni le modèle économique chinois, ñëw bëgg a jàngalaat booy bi le modèle économique américain, ñëw bëgg a jàngalaat booy bi le modèle économique japonais, alors que modèle yooyu léegi yëpp, booy xool pays yooyu yëpp actuellement ñoo bokk modèle, c'est le modèle mixte. Il y a plus de pays socialistes purement et dur et dur. Donc amul benn pays boo xam ni économie socialiste kese la am yem ca, amul benn pays boo xam ni système capitaliste kese la yor yem ca. Boo jëlee les États-Unis, ils se considèrent comme les pères du capitalisme. C'est le pays le plus capitaliste, on peut dire. Mais boo demee États-Unis, il y a des entorses au capitalisme. Par exemple, l'État intervient, l'État fait du social si cela est nécessaire. En temps de crise, l'État intervient. Donc c'est un système mixte. Nga dem France, c'est un système mixte. Ils se disent capitalistes, mais c'est du capitalisme plus du social, du socialisme. Donc c'est ce qu'on appelle les économies mixtes. Ma yaakaar ni kon foofu programme bi, modèle yooyu yëpp mënoon nañ ko tënk ci ñaari leçon mbaa ñett, def qu'est-ce que c'est que le modèle capitaliste, le modèle socialiste, le modèle mixte. Ci biir kii bi nag nga citer les pays, les exemples, nga ni tel tel. Boobu dina permettre nga économiser, te booy bi dina xam lan mooy modèle mixte, lan mooy modèle capitaliste pur et dur. Donc programme bi mën nañ ko tëggaat, wàññi ko, nga xam ni da nga koy mën a jeexal, parce que 19 leçons en histoire, 18 leçons en géographie, 9 mois, booy bi bëgg a def yeneen matières yi, mënul nekk, mënul nekk. Prof bu ko jeexalee, xam nga ni defee ko noo ko war a defee, parce que boo ko jàngalee noo ko war a jàngee, mënoo jeexal loolu ci 9 mois yoo xam ne am na ay fêtes yu ci nekk, ay kii, mënul nekk. Le programme est un peu fastidieux, donc c'est un bon programme nag, amuñu benn xaar ma Yàlla ak programme bi. C'est un programme bien pensé, mais aduna day dox. Aduna nag dafa am fu muy toll, am ay changement yu bare, da ngay taxaw seetlu, nga jël changement yooyu en compte, dëxañ leen ci biir programme bi, restructurer ko, defar ko mu gën a amal njariñ gone yi, waaw.
Lan nga yaakaar ne gone yi aussi mooy seen problème difficile, seen difficulté yu ëpp solo yi ngay constaté? Ban conseil nga jox élèves yi daal pour ñu am ay notes yu baax histoire géographie?
Waaw, histoire géographie, dama koy faral di wax booy, man leen histoire géographie discipline bu yëwan la, ku jàng mu fay la.
Dëgg la.
Man leen ñaari pàcc la nag njàng mi. Su ngeen bëggee réussir histoire géographie, mooy les contenus yi ñu leen di jox classe, da ngeen koy jàng, ngeen gëstu tuuti dolli ca. Mais lu gën a am solo mooy méthodologie. Damay wax booy jàng leen leçon bi, parcourir leen ko, gën leen ko comprendre prof. Mais bu ngeen mënul méthodologie, du ngeen dem, parce que méthodologie mooy lan? Mooy la manière de faire. Loolu moom la ñuy woowee méthodologie. Maanaam jàng naa sama leçon ba pare, mais jànguma méthodologie dissertation, ñëw bac ma ni damay def dissertation, da ngay jaar à côté, parce que foog nga xam nan laay defee dissertation, nan laa koy defee, parce que mën naa mokkal leçon bi te du ma mën dissertation. Dama koy wax booy tuuti, man leen dissertation, man leen bu ngeen ratee introduction bi rek, y a des problèmes. Waaw, foog nga xam introduction ñaata partie la, ak partie, xam ñaata partie la doyul, mais partie bu ne lan laa ca war a def. Dama leen koy wax, parce que da ngay gis élève bu la defal dissertation histoire, da koy daani ko, da koy xaw jaawale français. Xam nga français ñoom dañ naan la amener le sujet, poser, définir, dégager le plan. Te HG amul loolu, HG amul amener le plan. Dama leen koy wax, amener HG, il faut contextualiser le contexte, donc il faut définir le thème essentiel du sujet, moom ngay njëkkee. Boo paree nga délimiter le cadre temporel, le cadre spatial. Donc tu sautes directement sur le sujet, tu n'as pas besoin de faire comme les Mbaye Thiaw et autres, docteur Thiaw ma tooñaale ko, wax wax ju neex pour dugg ci sujet bi. Fii moom da ngay ñëw rek dugg ci sujet bi. Waaw, boo paree nga poser la problématique, de préférence sous la forme interrogative. Après nga def un plan sous la forme affirmative. Boo demee philosophie, ñoom mën nañ dégager plan sous forme de question, parce que seen spécificité discipline la. Da ngay gis nag gone gi day jàng philo, ñëw studio defal le plan sous forme de question. Da nga naan ko déet, bokkul. Waaw, la dissertation a ses spécificités qui la différencient de celle des lettres et de philosophie. Donc loolu nag gone yi ñun duñ ko jàng, surtout dissertation moom gone yi duñ jàng méthodologie. Dem naa leen jàng leen seen méthodologie, jàng leen nu ñuy defee dissertation. Bu ngeen ko jàngul, bu ngeen defee dissertation du ngeen ci génn. Commentaire zalika naka noonu, parce que ñun ñaari exercice yooyu la ñu am, ci la ñuy natt gone yi. Buñ leen nattul ci dissertation, natt nañ leen ci commentaire. Man leen commentaire itam dafa am ay réalité, parce que buñ la waxee présenter le document, point, du la neex nga koy présenter. Dem naan présenter document dafa am yoon, da ngay joxe idée générale, mooy de quoi parle le texte. Boo joxee sa idée générale ba pare, nga joxe la nature du document. Est-ce qu'il s'agit d'un discours? Est-ce qu'il s'agit d'un extrait d'ouvrage? Boo paree ci loolu nag, nga joxe ci la source et la date de publication. Man leen correcteur bi loolu lay séentu. New nag boo xamul lu ñuy séentu ci yow pour natt la, da ngay jafe natt toujours, da ngay jaar à côté. Foog domaine bu ne nga xam lan lañ ma laaj, nga ni lii lañ ma laaj, nii laa koy defee. Su ma présenté ba pare, ma taxaw ni est-ce que joxe naa idée générale? Est-ce que joxe naa nature du document? Est-ce que joxe naa source et date?
Ma xoolaat lii, su fekkee jox naa yooyu baaxul, soo ko joxewul baaxul, mais loolu nag da nga koy xam, da nga koy jàng, da nga koy jàng, waaw.
Exactement. Loolu nekk ay conseils yu am solo pour élèves yi. Ñu jeexal kon suñu émission. Monsieur Djigo, monsieur Djigo ku mën a tooñ la. Monsieur Djigo ku mën a tooñ la. Nature boobu, monsieur Djigo, bu nit ñi jaaree est mu jaar ouest, nature boobu bu am solo ci doomu aadama, ndax mën nga leeral sunu mbokku seetaankat yi lan nga si jublu souvent? Parce que ku xamul monsieur Djigo, mën nga ko dëkkal fu mu dëkkul, alors que li muy wax ci tooñ rek la koy teg, bu ci paree pare na ci.
Waaw, xam nga Pape Fary, dañ ne ci milieu boo xam ni, xam nga, souvent nit ñi duñu xamante ci milieu bu ñu nekk. Xam nga, boo nee sa dëkk, ku ne xam nga fu mu cosaanoo, ku ne xam. Fii nag dañ fi dajee rek, dox dajee. Des fois da ngay gis prof boo xam ne day ñëw rek aj gardam daal, maanaam bu dugg ci nit ñi bu baax. Léegi nag tooñante boobu day tax ba nit ñi dañuy miinante. Des fois damay dugg salle des profs, fekk gars yi ku ne sëgg, ma dugg zëmbale foofu, tooñ séeréer yi, gars yi ree. Waaw, loolu dafa nekk jukko boo xam ne day raffermir les liens. Waaw, des fois da ngay ñëw fekk benn nit boo xam ne dafa am problème pour intégrer wu ci société bi, mais tooñ bi nga koy tooñ, moom itam day dem ba day obligé di lay tooñ. Waaw, day dem ba moom itam day bokk. Waaw, day bokk. Man daal bëgguma nit kuy mer daal. Waaw, bëgguma nit kuy mer, loolu laa ciy jublu. Sama waa kër sax dam leen di tooñ. Waaw, sama waa kër sax dam leen di tooñ. Waaw, sama nature la. Groupe WhatsApp bu ñu bokk fii, gis nga gars yi bu ñu jëmee est, bu ñëpp défendre benn thèse, pour débat bi neex, man damay ñëw défendre le contraire, yor samay argument nag yu dëgër, ku wax ma tontu la, te jubluwuma ci lu dul parce que débat contradictoire dafa baax, day defar. Des fois ma défendre loo xam ne gëwuma ci dara, mais ñëpp jëm nañu fële rek, bu ma jëmee foofu débat bi day jeex, day tëj, donc ma génn feneen.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo. Ñu jeexal kon ak tàggatoo sunu mbokk yi seetaankat yi nga xamante ne ñoo ñu doon topp, ak kàddu yi nga xamante ne moom nga jagleeloon madame Djigo. Su defee ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Waaw, madame Djigo moom daf di kenn ci man, daf di kenn ci man. Ñu xamante bu yàgg nag, parce que Dakar, yaakaar naa su ma juumul, ñaari kër moo dox suñu diggante. Waaw, foofu la ñu xamante, cité Mame Sira. Boobu man maa ngi def deuxième année, moom mi ngi def terminale, di ko defee fële lycée Blaise Diagne. Lu ci ëpp buñ daan jàng ñoo daan ànd. Buñ demee ba foofu, mu demee ba am bac nag, fekk ma université, ñu gën di ànd parce que on avait les mêmes copains, ñoo doon fréquenter la même chambre. Bu ñibbi jotee ñooy ànd ñibbi. Waaw, foofu la ñu xamante ba xam nga rek, xamante bu yàggee mën na jur leneen. Waaw, mu nekk kenn ci man nag. 2010, parce que 2005 laa fi ñëw Diourbel. 2005 ba 2010, boobu célibataire laa woon. Waaw, bare woon naa fi ay morom nag. Waaw, célibataire laa woon. Waaw, 2010 si lañ sele suñu mariage, mu soppi lu bari ci man, mariage boobu. Parce que madame Djigo, ku ko xam ci diine nga ko xam.
Exactement.
Waaw, ku ko xam ci diine nga xam, julli, woor, def lu baax, loolu rek mooy kiyam quoi, mooy amul beneen yitte. Du dem tuur bu dul tuuru seen tuuru ibaadu yooyu. Du waaw, cambal cambal daal moom bokk moom daal, julli, jàng alxuraan. Waaw, lool la kii. Waaw, fajar du ko fekk ci lal, du julli tëddaat. Bu jullee mi ngi kaameelam jàng ba heure jàngaleem jot, parce que moom itam day jàngale ni man, mu dem jàngale ji. Te xam nga genre jabar yooyu boo ko amee si sa wàllu ngëm-ngëm, da ciy transformé lu bëri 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 bëri. Yenn yi nga doon def yëpp da nga koy bàyyi ngir moom, maanaam ay déglu musique, bëggoon musique laa woon, mais yooyu yëpp da nga koy mujj teg ci suuf ndax moom quoi. Waaw, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla wér gu yaram. Waaw, lu mu bëgg moom xam ngeen ne ko Yàlla may. Waaw, di gërëm aussi ñoo xam ne moom mooy Assane Ngom ak monsieur Ba. Ñoom dem leen di gërëm di ci, parce que dañ ma yeelu bari ci àdduna. Bi ma ñëwee Diourbel, dama ci profité waale di ci ñaax sama jeune collègue yi. Dañ ñëw Diourbel, Assane Ngom ne ma jëndal terrain. Ma ne ko man dëkk ma fi, damay ñibbi Dakar. Mu ne ma booy, mu ne ma jëndal terrain. Ma ne ko noonu. Boobu camp de garde fii tey boo yoroon 5 millions doo fa am kër, doo fa am terrain nii. Boobu kër yi 300 000 la doon jar. Mu ne ma booy, amoo benn engagement bancaire, demal nga jël nga jënd terrain fii, bu ëllëgee nga tabax. Ma ni noonu, mais noonu boobu bokk na ci li ma gën a rëcc fii ci Diourbel. Moo tax may ñaax sama jeune collègue yi ni leen fépp fu ñu affecté, Fexeel ba am fa terrain, même boo fa dëkkul. Waaw, parce que nekk naa Jurbel lu yàgg, aw ma kër, di louer lu cher. Benn bi sama papa woo ma, ñuy waxtaan, mu ne ma sa papa Serigne de xaritam la, ñoom ñoo toog, mi ngi nii, mi ngi lay nuyu. Ma ne ko jox ma ko, mu jox ma. Mu ne ma mbaa am nga Jurbel kër? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ah, man de daan naa wax képp ku may xelal, dem naa ne fépp fu ñu la affecté, boo fa amul ñaari kër am fa benn. Après bu ma delloo paa bi, mu ne ma du dégg lu sa papa Serigne wax de? Ma ne ko waaw. Boobu laa jéngu rek ni moom Jurbel moom dama fiy am kër, ci laa jënd sama kër gi ma dëkk. Moo tax ñooñu dem leen di gërëm, di leen sant, sant boo xam ne am na fu mu commencé te amul fu mu yem. Voilà.
Jërëjëf monsieur Djigo, professeur histoire géographie ci lycée d'enseignement général de Diourbel, moo nekkoon sunu ganu tey ci seen émission Parcours jàngal ma sa bopp numéro 3, ñu ko doon enregistré fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Monsieur Djigo jàngal nañu bëri, wax na ko sànq ba sunu président directeur général Baol Times Mor Sène mii sànq mi ngi leeral ne monsieur Djigo jàngal na ko première ak terminale. Tey mu ñëw yor entreprise bu mag Baol Times fii ci diwaanu Njaareem, di tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Jaar na ci loxo monsieur Djigo ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamee ne tey ci réew mi ay kàngam lañ, ay kilifa lañ ci biir réew mi ci secteur yëpp. Mbokk yi, li leen andi leen tey, di leen dig daje incha Allah ci beneen émission ak beneen kàngam ci njàngale. Présentation Papa Fary Sey, réalisation Baol Times Mor Sène. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.